Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, nuyu nañ leen di rafetlu seen ànd ak seen déglu saa su ne ak 5 TV. Tey nag, comme niñ ko baaxoo di def saa su nekk nag, dañoo ñëw ci seen émission wala sax seen rubrique décortique boo xam ne rek dañ ko daan baaxoo di def. Tey ji nag bu ñu indi rek mooy la nouvelle série sénégalaise, ñu gën ko xam ci Infidèle. Mu nekk série boo xamante ne jamono ñi may wax ak moom am na buzz ba nga xamante ne ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Kon nag dañoo daal di def rek résumé épisode 1 ba 6 nag, nar leen a wax rek séquence yi nga xamante ne wala sax ni nga xam ne noonu lañ ko jàngatee. Infidèle nag buñ koy dégg ci français mooy maanaam koo xamante ne yemul ci jabaram wala yemul ci ku muy àndal, mu nekk en genre couple wala sax nekk en relation amoureux. Loolee tam amoureuse, loolu buñ koy def nag dafa nekk loo xamante ne rek buñ koy waxee ñëpp dañ koy bëgg a découvrir. Mu nekk série boo xam ne jamono yi bari na coow, ndax boo seetloo ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum tee suñu aada ak cosaan, ñi di waa ONG Jamra, ñu ngi ñaawlu yenn séquence yi nga xamante rek mi ngi am ci série bi. Loolu nag yemu ci, am na yenn askan wi tamit nag rafetlu wuñu comportement xale yu jigéen ñi wala sax ñi nga xamante ne ñooy góor ñi ak jigéen ñi nu ñuy booloo ak seen gestes yi nga xam ne ñu ngi koy amal, donte sax xale yi dañ koy seetaan, te ku ko seetaan ci télé bi rek da ngay daal di dem ci internet bi nga seetaan ko. Kon infidèle ñu gën ko xam nag ci koo xamante ne yemul ci ki mu nekkal wala yemul ci jëkkëram. Lu ñu njëkk a frappé ci infidèle, gis nañ tamit ne la plupart des jeunes filles ñoom ñëpp dañoo am jëkkër, waaye dafa mel ni seeni jëkkër yi satisfaire lu leen, maanaam lu ñu bëgg amuñ ko, ba tax nag ñoom ñu bëri si ñoom ñu ngi koy wuti si yeneen xale yu góor yoo xam ne ay célibataire lañ. Gis nañ ci tamit ci série bii di infidèle ay xale jigéen boo xamante ne dafa bëgg wala sax dafa nopp ki nga xamante ne mooy jëkkëru magam. Loole tamit am na fi. Mu mel ne lépp lu série bi di wax nag dañu ne réalité sénégalaise la, lu ñu dund la, lu am la, waaye nag dafa nekk côté boo xamante ne buñ koy teg ci télé bi dafa xaw a ñaaw, ba tax na ñenn di ko ñaawlu. Mu nekk tamit série boo xamante ne boo koy seetaan am na ñoo xam ne dañ ciy sentir à l'aise parce que luñ ciy joué xëy na am na ñoo xam ne mos nañ ko dund wala nag am nañ ci ay jaar-jaar. D'autre côté tamit am na benn côté boo xamante ne gis nañ ne góor ñoo xamante ne tamit duñu toppatoo seeni jabar yi, donte sax la femme se sacrifie matin midi soir, day def lu ko loo xamante ne day bëgg jëkkëram daal di kontaan, waaye tamit gis nañ koo xamante ne du ko safaale ba tax mu daal di ko wuti ci beneen góor. Ak tamit gis nañ rôle boo xamante ne tamit bareetul ci dëkk bi, ñi nga xam ne dañuy def rek te yàlla tax, mu nekk benn acteur ñu gën ko xam ci Billy, rôle bi nga xam ne joué na ko foofu nekk Baye Fall, am benn rakam bu jigéen boo xamante ne day dund benn discrimination sociale envers ses amis, maanaam xaritam yi bëgg nañ mu daal di dévoilé wu, c'est-à-dire mu dindi kolam daal di wane ay formam. Loolu tamit xale jigéen ñu bëri dañ koy dund fii ci Sénégal, tamit metti na wala sax ñaawlu nañ ko, ñoo xamante ne dañuy bëgg nga ànd ak sa xarit ngay solu di génn say forme, xale góor yi di la gis. Mu nekk tamit rôle boo xam ne ñu ngi koy joué te jafe na wala sax metti na pour nga dund ko fii ci Sénégal. Billy amaat rôle boo xam ne mu ngi koy joué, mu nekk koo xamante ne du lekk xaalis boo xam ne lew ko, lu muy dund dafa bëgg wala lu muy liggéey dafa bëgg rek ñu jox ko gëddam, luñ ko fay rek mu jàpp ne loolu la waroon a jot. Beneen sens bi ñu gis koo xamante ne dafa am gel nekk ak xale bu jigéen bi, ñu gën ko xam ci Edou Ndaw, nekk gis ngeen rôle bu mu joué foofu noonu. Xale bu jigéen da koy menacé, mu nekk ak ay yeneen ñoo xam ne ñoo koy financé, bu ëlbatee bu paree da koy joxaat xaalis bi. Loolu tamit nekk loo xamante ne même buñ ko waxoon dafa nekk réalité sénégalaise, dañ koy dund. Donte li may wax ci série bi, yéen internet yi yéen a ma ko gën a xam, yéen a njëkk a seetaan série bi, épisode yëpp seetaan ngeen ko, mais ñun suñu analyse personnelle lañ def di leen laaj, yéen ñi nga xam ne yéen koy seetaan yéen ñu ko gën a xam. Nekkaat na série boo xamante ne boo seetloo ci biir am na góor ñoo xamante ne tey jii dañoo toppatoo wala dañoo Bëgg seeni jëkkër, seeni jabar, ba tax tey jii buy def lu bon sax du ko bëgg a wax yenn yoo xamante ne dëgg la. Gis nañ ko ci benn séquence boo xamante ne kooku lu jabar ji def rek neex na ko, te moment boobu jabar ji mu ngi génn ci biti ngir mën a am ak keneen koo xamante ne ci biir série bi. Kooku sax buñ seetloo d'ici la fin de la série, kooku moo nekk doomam. Kon série bi mu nekk série boo xam ne ëmb na lu bari secret yoo xamante ne moment ji ñu wax ak yow mënaguñ ko xam, mais d'ici peu de temps dinañ ko xam. Luñ ci mën a jàngat rek, ñun ñi nga xam ne dañ koy seetaan ak yéen ñi nga xam ne tout le temps yéen a ngi def seeni commentaire, am na loo xamante ne bari na ci film bi, bari na ci série bi loo xamante ne actuellement moom la Sénégalais di dund, même bu fekkente sax defin bi nuñ koy defee ci télé bi dafa xaw a ñaaw, ñu wane yenn image yi. Gis nañ tamit comportement indécent bi nga xamante ne moom la, indécent bi nga xam ne moom la xale jigéen ñi di sol par rapport bu ñuy dem ci plage yi. Xëy na looloo tax sax waajur yi ak ñi nga xam ne ay responsable lañ, rawatina ñi nga xam ne ay nitu diine lañ, rafetlu wuñ ko, parce que tamit fii Sénégal dëkk bu mag la, dëkk boo xam ne dañ ko xamee ci diine. Kon nag yenn série buy am yenn séquences yi day jural askan yi jafe-jafe. Loolee tax à chaque fois bu série amee rek di ngeen gis nag ñi di ONG Jamra, ma ñëwaat si ñoom, dañuy ñaax askan wi pour ñu dellu si waat, moytu yenn séquences yi, parce que télé bi xale yi kenn mënu leen ko tere, ndax buñ seetaan télé bi am nañ téléphone te dañuy dem au niveau de YouTube pour regarder série bi. Infidèle temps yi jamono ji nag lëmbee na réew mi, ñëpp a ngi koy seetaan, ñëpp a ngi ñaawlu. Waaye nag série boo xamante ne bu ñu demee au fond, lépp loo xamante ne moom lañ fi wone rek, c'est la réalité sénégalaise. Kon nag yéen a ma ko gën a xam, yéen internet ñi. Ñun dañoo def juste suñu analyse pour xool les six épisodes yi nga xam ne ñoo jàllagum. Lii moo nekk jàngat bi nga xam ne rek seet nañ ko. Du ñu def lenn rek di leen wax ne ñun nag xasuñu kenn, dañoo def juste un résumé, juste un constat bi nga xam ne bari na ñi nga xam ne def nañ ko ci série bi. Képp koo xamante ne rek nekk li ñuy wax tey ji ànd nga ci, wala sax am na lépp lenn loo xam ne war nga ko ci mën a yokk, ñu ngi lay bàyyi nga def sa j'aime wala nga def say commentaire pour à la prochaine ñu gën cee bàyyi xel, parce que kenn matul, on est là juste pour faire des commentaires, donc parler du bien, mais aussi buñ gisee loo xamante ne dafa àndut ak suñu aada. Ñu ñëpp on est des Sénégalais, te vraiment lu ñu bëgg mooy avenir du cinéma sénégalais avancé. Kon nag ñii bu ñuy jouer, c'est pas parce que noonu lañ mel, mais dañ koy jouer pour won nit ñi que ne li ñuy def am na fii ci Sénégal, mais d'une manière boo xamante ne xëy na nit ñi duñ ko comprendre ne. Kon nag mu nekkoon loo xamante ne mooy point de vue bu waa 5 TV amal ci six épisodes yi nga xam ne ñoo jot a am ci série bi di Infidèle. Ñu ngi leen di ñaan nag kenn ku ne bu fekkee ne nag vidéo bi neex na la, nga bàyyi sa j'aime, en plus nga bàyyi say commentaire. Bu fekkente ne am na looy ajouté wala loo xam ne war nga ko mun a corriger, ñu bàyyi ko foofu. Laata na ñu leen di jox dig daje ba ci beneen épisode 7, ñu mun koo def décortique total boo xamante ne séquence par séquence lañ leen di ñëwal, waxal leen série bi nan la demee. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi tout le temps ak déglu bi ak 5 TV, di remercier sama caméraman bi nga xam ne tout le temps lu ci baax ñoom la, muy Adama, ñoom ñoo koy defar. Ñu leen di jox dig daje ba ci beneen épisode 7 bi nga xamante ne foofu la ñuy tàmbalee di def décortique série bi di Infidèle. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.